مولد النبي محرما.
كما له قاد العلا والكرما. فرح مولد النبي محرما. كما له قاد العلا والكرما. ملك مولد النبي سفرا. بشارة خالدة لم تكفرا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru gàmmu gi, di ñaan Yàlla ngeneeli weer wi ak barkeb ki ci feeñ di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jariñ ñu ci barkeem. Ñu dellu si nag ci waajal gàmmu gi, ci ànd ak ay woroomi xam-xam, waxtaan ak ñoom ngir mën a jariñu bu baax a baax ci njàngale mi nga xam ni Serigne Touba jàngal nañu ko. Tey nu war cee ànd ak Serigne Falilu Mbakke mi ngeen xam taxawaayam ci yaatal njàngalem Serigne bi, rawatina am mbindam. Njëkk ñuy dugg ci waxtaan wi nag, dañ koy jox kàddu gi. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziyaara la, ndokkeel la ci weeru gàmm gi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñuy seetaan sëriñ bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, te jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba ak mboolem njabootuk Sëriñ Touba ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd wi ñu dëgmal, te ñaan Yàlla defal nu ngëneelu weer wi ak borom weer wi. Di leen nuyu yéen tam, sëñ Maam Thierno ak ñi nga àndal ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal bu baax a baax ci jéego yi ngeen jéego ngir fekk su ne. Ñu ngi leen ci sant bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Li ñuy waxtaane tey nag ci waajal gàmmu gi mooy genn xasida ci xasida yi, te mooy xasida ak lillahi rabbil ladi. Sëriñ bi tënkee ko laa ilaha illallah muhammadur rasulullah. Xam ngeen ni kon xasida goo jël rek ci xasida yi, sëriñ bi tagg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli na ci moom, ñaan na ci boroomam. Bu ñu tànnee kon xasida ak lillahi rabbil ladi ak li mu làmboo ci diggante sëriñ bi ak boroomam ak digganteem ak yonent bi, loolu lépp sëriñ Fallu dinañu ci dikkal. Kon sëriñ bi, ni ñuy def mooy dañ lay jox kàddu gi nga dikkal ñu ci jëmmi xasida ak lillahi rabbil ladi. Kon nga ñëw ci xasida ko.
Waaw, dëgg moom tàmbalee ci julli yonent ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baagal. Daf ne laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah, tàmbalee ko ci lillahi rabbil lasi xat jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu huhida. Nee na sunu borom mooy ki nga xam ne moo ma jox ak njub, sama lépp nag nekk di liggéeyal yonent bi. Kon day mel ne tàmbalee na ci laa ilaha muy lillahi rabbil lasi, kulli xadiman nag moo tolloog muhammadu rasulullah. Léegi nag ci la tàmbalee di ko kañ nag: akrim bi muxnin xafiisin la sharika lahu fil mulki walhamdi lam yulad walam yalida. Yéem naa tedd ngay sunu borom bi nga xam ne mooy aji woomal ji, ci nga xam ne soxlawul kenn, mën naa ñàkk ñëpp te kenn mënu koo ñàkk. Xafiisin mooy aji wattu ji nga xam ne lu mu wattu dara du ko dal, ndax na mu wattoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xunti ma, yéefari tiim ko te xamuñ ne mi ngi ci biir tàggum pitax képp dox seen diggante. Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuuti law kaanu ya'lamuuna. Yàlla moom mooy aji wattu ji. Kon ñaareel turam boobu ci muxnin ak xafiis moom la jëkk ci bi mu koy kañ. Laa sharika lahu, bokkoo kenn dara, yaa fi njëkk, yaa fi mujj, te bokk amul dara loo xeetool. Fil mulki wal hamdi lam yulad walam yalida. Yaay ki nga xam ne amul kenn koo bokkal sa nguur gi. Cant gi nga xam ne yelloo nga ko it, yow dong yaa ko yeyoo. Yaay buur bi nga xam ne bu juróo kenn, kenn juru la. Innama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiru Wa waylun lil musrikin. Kon bokkaale foofu mooy lor ja. Allahu jalla ilahun la nasira lahu xatxan wa man bi siwa sa jaa xat fanada. Yàlla de mooy buur bi nga xam ne amul dara dara lu niroog moom mbaa lu denn ak moom. Te it bu doon lu ñu signé tamponné nañ ko ba noppi ne munta am moom lu dend ak Yàlla. Te it képp koo xam ne indi na lu dul lii, wax na lu amut. Lahu samaawaatu wal arduuna jumlatuha ma saa kaana wa ma lam lam yakun abada. Yàlla mooy ki nga xam ne moo sàkk asamaan, sàkk suuf, moo sàkk asamaan, sàkk suuf si. Daane Yàlla moom nag lépp lu ko neex rek dana am, lépp lu ko neexut kenn du ko gis. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Yàlla mooy buur bu màgg bi nga xam ne moo féete ñëpp kaw, moo moom ñëpp, mooy kenn ki nga xam ne bokkut ak kenn dara, mooy aji ñeewante ji nga xam ne lu nit yeewoo rek ñeewante moo tax nga yeewoo ko. Mooy aji baax ji nga xam ne musta dañ ji kuñ jublu ci aajo. Daane huwal xaniyu lasi dëban amuddu yadi lahu faqiran wa dëban laa yaruddu yada. Moom de mooy aji woomal ji nga xam ne diirub jamono sama loxo moom dong laa koy tàllal. Te loolu waxaat na ko sax feneen ba mu nekkee ci biir tubaab ya. Ndax booba dafa julli yor yor ba noppi rek tàllal ay loxoom di ñaan, waaja doxee ko gannaaw ne ko Yàlla ji ngay ñaan xaalisu ko ëpp njariñ. Mu daal di womat, mu daal di wëndeel xaalis caako si ba mu xiir rek mu sànni ko ci jëbi, jëbi daal di fàcc. Tubaab mu tàmbali nag yeddi li muxnin karimin naafihin samadin laa lit darahima tati min sulaytiini. Sama loxo man jomm na xaalis, Yàlla mu tedd mu màgg mi rek moo moom sama loxo. Dërëm yoo xam ne mbóor su mënul boppam dara ngeen gën ma ko soxla fopp di ma ko jox, boobu xaalis soxlawuma ko. Moo tax Sëñ Bay Jaxate feelu ko ne ko man lar bu ban biita jagam naa sant Yàlla nag ndegam loxo bi kenn amul njëgam tegoo na ak saa loxo bi. Moo tax mu ne sunu borom mooy ki nga xam ne moo woomal diirub jamono, moom dong lay tàllal sama loxo, moom dong laa aajowoo itam, te it baax na baax goo xam ne du delloo mukk loxo bi aji laaj moom Yàlla. Ilayhi asku umuri rajiyan zafari dunya wa uxra bi husna la samat sayida. Sama mbir yëpp it de moom laa koy jàmbat, te it nag bu ma ko jàmbatee yaakaar naa ci lool, ya fa ba am ci yaqin ci ne dana ma jox loo xam ne dana dëggal sama yaakaar. Yàlla wax ne lahul wujudu la si xat saanahu xidamun mahal baqa illa si xat sax sax nafada. Yàlla mooy ki nga xam ne amam gi munta ñàkk, bu fi ñëpp jógee desam gi munta ñàkk. Te it ak jiitu la làmboo loolu, ndax naka jekk moo fi nekkoon, bu fi kenn nekkutin moo fi des. Biir des googu nag ak jiitoom googu, lépp luy aw nar rek looloo ko fi jëlee. Laa fil xawaadisi shay'un xad yusaabihuhu bi nafsi mustaxniyan an kulliha abida. Lépp loo xam ne lu sosu la rek, amul dara dara lu ci xeetoog Yàlla mbaalu ko nuru. Yàlla moom ku wéet la ci jëfam, wéet ci jëmmam, wéet ci ay meloom. Yaa waaxidan fi wasfihi wa zaati wa fi fihaalihi wa jud bi hisma liya min ad-durri wa kulli wasma. Boo demee ci Jaalibatul Maraaxib sax dana ko fay wax. Yow aji wéet ji nga xam ne yaa wéet ci say jëf, wéet ci sa melo, wéet ci sa lépp. Daana ilahuna yaa nasara jalla han masalin. Léegi nag muy tàmbali nag di jihaat ak ñoom. Tuubu lahu watruku taslisa wal awada. Yéen nasaraan, yéen tubaab yi, Yàlla ëpp na ngeen naan am na kenn ku mu yemal. Tuub leen loolu ngeen di wax te bàyyi naan Yàlla ëpp na ñett, te bàyyi seen dëngte ngi. Allahu rabbul wara xat jalla han hadadin faltahbudu rabbakum wal tatrukul adada. Sunu borom day mooy borom mbindeef yépp, te it ëpp na ñu koy wutal ay lim. Jaamu ji leen Yàlla te bàyyi Yàlla ëpp na kenn. Ndax laxad kafara lasina xaalu inna Allaha saalisu salaasatin. Loolu nasaraan yee ko daan wax, di ko wutal ay ñett, ay ñett ñett. Loolu moom la leen di dàkkul fii ngir ñu bàyyi ko. Lahul baraaya lahul afaalu jumlatuha bil mulki wal hamdi fi daarayni munfarida. Yàlla day mooy borom mbindeef yépp, mooy borom jëf yi nga xam ne nguuram gi ak cant gi mu yelloo da cey wéet ba faw. Lahu tadarraxtu fiikum mubxidan lakum maa lam tatubu lahu wallahu xad sahida. Maa ngi toroxlu toroxlu sama borom, nekk fii fi yéen, fas fii ni jaamu Yàlla, bañ leen lool nag. Li fekk nanguwu leen a tuub, Yàlla ñett la ji, te lii ma wax Yàlla rek laa ko seereel. Huwal ilahu lasi kulli lahu abadan saa xidmatin lillasi sarwaahu ma wujida. Mooy buur bi nga xam ne sama lépp Jox naa ko ko, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nag ndendam moom kenn du ko sàkk maa nga gis ko ci bindeef yi. Muhammadun sayyidu saadaati jumlatihim salla alayhi bi taslimin kama abada. Yonent bi Yàlla boobu mooy sangub sang yépp. Dégg nga, mboolem ku mën a kuy jaamu Yàlla di sëgg ka siggi, yonent bi mooy sab sang. Nee na xaasal aminu min al mawla nubuwatahu xidman wa aadamu fi salsali xad la bada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko sun borom di tànn di yónni, boobu aadama ban rek la. Muhammadun xayru man yamsi ala xadamin, muhammadun xayru man lillahi xad sajada. Képp koo xam ne yaa ngi dox ak sa tànk rek, yonent bi la gën. Yonent bi Yàlla boobu nag, képp kuy sujjootal Yàlla moo ne sa kaw, moo la gën. Mahad mahabbati al muxtaara sayyidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada. Nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na ci sama xol lépp luy bëgg njaboot ak i doom. Dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Sama deret, sama njaboot, samay doom, ba faw def naa ko muy ak njot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rajawtu fi xidmatil maahi huna waxadan jaslan aziman yajurul am na war raxada. Liggéey bi ma koy liggéeyal day ci laa yaakaar sun borom defal ma kóolute ak naataange. Sa'altu rabbi bihi an laa uxaalifahu abdan xadiman lahu ka sahbi mujtahida. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom lépp te ku jub moo la jubal. Maa ngi lay ñaan, maa ngi koy ñaan mu bañ maa juyale ak yonent bi. Sama lépp daal na jëm ci léppam, may jaam boo xam ne jaamu Yàlla lay doon di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko saxaaba yi daan defee, boole ko nag farlu gu mat sëkk. Wajjahtu lillahi wajhi hanhu murtadiyan maha safihi lasiyan fil xumuma xada. Wajjahtu joo gis nag, bu ne wajhi lam jublu amut gestu, bu ne wajjahtu kulli lam jublu amut dëpp. Loolu moo leen taqale.
Wajjahtu wajhi.
Waaw, bu dee wajhi amut gestu, bu dee kulli amut dëpp. Moo tax mu ne lahu safaatu hindallahi fi sufaha yowma alxiyaamati habdan sayidan xumida. Ram googee nga xam ne moom la ko sunu borom jagleel, bu ñëpp jàqee, boo àkkee Aadama mu wax la lu mas a def, nga àkk Noohin mu wax la lu mas a def, nga àkk Ibrahima mu wax la lu mas a def, yonent bi képp muy jóg ne sunu borom yërëmal xeet wi, Yàlla soog a wax ak jaam ñi pour àtte leen. Kon safaaxa boobu moom la ko Yàlla jox. Allahu faddalahu xidman wa qaddamahu daban wa aqara man xan nahjihi hanada. Yàlla day moo ko fab ne ko tegg ci kaw ñëpp ci ngëneelam. Te Yàlla nag bu defee ba noppi nag, laa yusalu amma yafalu. Moom mu koy mooy laaje, waaye moom kenn du ko laaj li tax li nga def, lu tax nga def ko. Da ko kon nag moom la neex mu fab yonent bi ne ko tegg ci kaw ñëpp ba noppi jiital ko ci kaw ñëpp. Te képp koo xam ne bañ na ngërëm mi tegge ko rek, aw na ci dëngate goo xam ne du xam fu mu koy jëme ji. Lahu alayya li wajhillaahi min sanati ila wafaati am daahun tura adada. Moom day warlu naa ko ngir jëmm Yàlla ci at mii ma nekk ba kere may wujj sama borom, tagg yoo xam ne yu limu lay doon, yoo xam ne du amu àpp. Léegi nag ca la dem nag ne hadaani Allahu bil haadi muhammadina wa bil kitaabi lasi xad jaa bihi fahada. Sun borom moom mi nga xam ne mooy haadi ji, aji jubal ji, moo ma gindi boole ma ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak alxuraan ji nga xam ne ci lay jubale képp ku ko topp. Dem ba ci kanam mu ne ajib duhaa i bihi dunya wa axiratan wa sox illaya bihi ma situhu madada. Maa ngi ñaan yow sunu borom, sama ñaan yi ma ñaan yëpp, Yàlla na nga ko nangu ci àdduna ak ci àlaxira. Àdduna bi moom leer na ñëpp moom ne lim doon ñaan yëpp sunu borom defal na ko. Duhaa istajaaba Allahu fil jahri wal xafa wa sirtu xatiixan laysa li min manasibi. Sama ñaan sunu borom nangu na ko ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Mujj naa di koñ goreel koo xam ne awma xeet. Loolu nag awma xeet nag lu ñuy dégg la. Moo tàqale diggante Xaadimu Rasul ak si Ahmadou Bamba. Si Ahmadou Bamba mooy ki fi fekk ay bokk yu baax, fekk fi waajur yu baax, fekk fi it dëkkandoo yu baax. Mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Xaadim Rasul ji nag mooy lim indi jële ko ci boromam. Loolu moom juru ca kenn, kenn juru ko ca. Juru ca kenn mooy du la jur mukk ba tax mu di la ko jox. Te it doo ko juróo ko ci ndax doonu ko ci yow. Lim fi doon mooy baax bii, mooy am nay waajur, ami rak, ami sët, ami doom. Ñeent ñii nag ñi ci sëq Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci bëgg a doon lam doon ci yow amut. Kenn ku ne ab taalibeem nga bëgg a doon, ngërëmam ngay wut. Kon bu ne wa surtout xatiixan laysa lii min manaasibi, dana yomb jàpp. Léegi nag moo tax mu ne sunu borom kon maa ngi lay ñaan sama ñaan nga nangu ko ci àdduna ak ci àlaxira. Firnde yi ñaan ji laa la doon wax mooy kenn ku ne gis na Ne Tuubaa gii ñu nekk nii lépp batale la, jumaa ji batale la, université bi batale la, jëmmi ndox mi it batale la. Te loolu moo waxoon ne u maskani sallim minal fujjaari wam nun xalal ahli bi maa in jaari. Sama ñaan kon loolu bokk na ci firnde ñaan ja. Bi maa in jaari mooy ndox muy daw. Bu njëkk lañ xamoon mooy teen, dex, seyaan. Waaye ndox tiwo moom kenn xamu ko woon jamono Sëñ Tuubaa. Ca ba muy wax loola boobu kenn xamu ko woon ca boobu.
Te dëkk bi dañ ko xamoon ci ñàkkum ndox.
Lool sax kay sat la ndox képp kay fa mu doon taalife xasida googu. Gaw ma ne booba paan ndox gu sotti gu ñu wutiwul mën naa am. Te gis nga kon ni ko sun borom wuyoo ci dëkk béppi wala ngaa nag ndox. Ba ca topp mooy jumaa ji. Wax na ko binaa ihal lasi bi fadlika tala. Am bayit boo ko jiitu. Wax fir li man banaw binaa aha rabi, wax fir li man amarahum bihi jami. Wali jamihi man ahanahum ala binaa ihal lasi bi fadlika tala. Maa ngi lay ñaan ña nga yàlla na nga jéggal ñi tabax jumaa ji. Ña leen dimbale ci matériel mooy ñëw nañ bokk ci njëggal ga. Yàlla nga dimbale it ka nga xam ne moo ko taxawu ba mu ne fàng. Te loolu nag bu ñu demee ci bi fadlika ji day mel daa waxuma ne moom la daa nuru turu Sëñ Fàllu lool. Baa gi ak kaaf gi mooy Mbàkke ji, fadlu gi moom daa leer. Bi fadlika tala ci sa ngëneel la yëkkati ko la wax. Kon Sëñ Tuubaa léppam lu muy ñaan teg na ci bëtam. Wax na ko fu bari sax, yow yaay ki nga xam ne lépp lu ma mébét rek may nga ma ko te sabab amu ca. Am na bayit woo xam ne sax daf ne tahaami sarabi mahlibaasi bi jaahihi atat ni bila kasbin la dal baxri bil basti. Nga xam ne li may jëfandikoo ci wàllu ñam, li may jëfandikoo ci wàllu naan, li may jëfandikoo ci wàllum col, lépp jox nga ma ko ci barkeb yonent bi te wuti amu ci. Min xayri haati wa kamil lay doon. Nga xam ne bala ma ne indi rek wala ma ne ñaata loola ñëw. Ko xool léppam gis ko. Kon sun borom li mu wax ne kon ajib duhaa yi bi dunya wa axiratan moom luñ teg suñ bët la. Léegi ba ca topp mooy bay bi mu ci topp mooy antal mu kawwinu maa xat sitahu abadan rabban kariman walam tuulat walam talida. Yaay lépp lu nekk rek yaa ko nekkal yow suñ borom. Tey lépp lu la soobit nam la na nga ko bëgg rek lay amee. Tey juróo kenn, kenn juru la. Laka sama wal araadi wal hawa umahan wa kullu ma sitahu la budda an yarida. Asamaan si li muy kawe kawe yow. Buur yeeg ña leen darak kàngam yaag ñëpp yaa leen moom. Te képp ku la jaay affaire nga lakk ko. Mooy waman yuhaasim ka yalqal wayla wal waqada. Habli bi kaw nekka fattaahan wa kaw nekka wahaaban futuhan xibaatin saalihan sahida. Soo ko wax ne tuub yaa ilaahiya bil maahi xalaya wakun daban bihi maahiyan xani la xan wadada. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci barkeb yonente bi nga xam ne mooy farkatu bàkkaar ba. Njëggal goo xam ne day sax ba faw ba na faral ma lépp luy neen akub tër. Neen nag boo ko xamut, allahu mooy bépp yëngu boo xam ne njariñul àllaaxira du ci juddoo. Loolu mooy neen. Bépp yëngu boo xam ne njariñul àllaaxira du ci juddoo rek, loolu mooy neen. Moo tax mu ne ko nag faral nga ma loolu. Daal di julli ci yonent bi, daan ne alayhi salli wa sallim ma jamaatihi warut bihi liya ma axtaaruhu abada. Maa ngi lay ñaan yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nga julli ci yonent bi boobu nga xam ne moom nga tudde Muntaqa. Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne moom nga tudde Mujtaba. Soo ko wax nag daan ne habli bihi ya ilahi an ujawirahu bil xalbi war ruuxi fi daarayni mujtahida. Yow sun borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma def ma dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw, bañ a tàqale ko moom ci àdduna ak ci àllaaxira. Sallim bi xifsika xalbi rabbi min maradin muwaxidan muuxinan wal taxmilil jasada. Sama xol bii de maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne loo wattu du yàqu, yàlla nga ko musal ci tawati xol. Tawati xol nag weesuwut bokkaale yàlla ak jàngoro yow mbaaxoo àndal. Te maa ngi lay ñaan doon koo xam ne day wéet ci, da lay wéetal ba faw, ba noppi nag am kóolute ci yow. Sama yaram wi na nga ko aar ba lépp loo xam gërëmoo ko bu mu ko jëm. Sama xol bi maa ngi lay ñaan yàlla na nga ko musal ci weddi Ak lépp luy rekki ngëm, ak it lépp luy ak nifaaq. Ba noppi sama yaram nag Yàlla na nga ko wéral. Moo tax koo tax kon maa ngi lay ñaan kon yow sun borom, li ma wax ci xasida gi lépp, Yàlla nag ma ci defal lu kawe sama njort ci barkeb yonent bi nga xam ne moom nga joxoon zikrul hakim, muy alquranul karim, mu ci jubal nit ñi. Kon xasida gi, xasida gi laxat laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, lii lañ ci mën a jukki ci tuuti luñ ci xam ci ay ngëneelam. Waaye nag bokk na ci daal li muy jariñ jaam képp ku ko saxal, rawatina ci jamono bii nu toll nii, reeni ngëm ba seytaan du la mën a fel moom, da nga ko am.
Waaw.
Day dëgëral xolum murit ci Yàlla.
Foofu sax mën na sa cee duggee ci li nga xam ne moom lañ bëggoon a mujjee, muy dénkaan bi nga xam ni di nga ko jox ndaw ñi ci jamono bi ñu nekk, nga xam ni liy fàbbee ak liy fëkkee bari na lool, rawatina ci jamono ji ñu nekk nga xam ne jamono yi internet la. Ndaw ñu bare bari, Yàlla dogal bis bu nekk ñuy gis ay mbir ci adduna bi, di ko gis ci réew mi, yoo xam ni mën naa dox seen diggante ak Yàlla, mën naa dox seen diggante ak sëriñ bi. Te li nga leeral ci xasida gi nga xam ne sëñ bi kañ na ci sun borom, wéetal ko ci, tagg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ko fi mu ne ci moom, jihaad ci ak yéefar yi. Boo waxee ci ngëneel yi ni ku koy jàng dana dox sa diggante ak pakk-pakki seytaane, loolu yaakaar naa ne mën naa dugg ci dénkaan boobu nga xam ni moom ngay joxe ndaw ñi. Kon fi ñuy jeexale rek mooy nga jox ndaw ñi ab dénkaan boo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo, boo xam ni dana leen mën a musal ci pakki-pakki àdduna yi.
Waa kay, jërëjëf. Bu dee dénkaan ne moom, man dama bokk ci ñiñ dénk. Xanaa dañuy indi rek ndénkaan li Sëñ Tuubaa joxe ci wàllu ndaw ak mbub mi bëgg ñu sol ko. Daf ne boo demee ci téere bi, téereem yim taalif, ndax téere yim taalif da cee bari yoo xam ne daf ko def ngir xamle, ndax Yàlla moom bala nga koo jaamu fokk da nga war a xam. Te ndaw liy war a goram mooy bu jógee na sàkku xam-xam. Kon loolu la jiital, daf ne yéen gone yi, maa ngi leen di dénk bu leen soxlawoo dara lu dul ak njub, maa ngi leen di dénk bu leen soxlawoo lu dul xam-xam ak njub, te it na ngeen soxlawoo wattu Alxuraan ak te di ko jàng, te bépp jataay boo xam ne boo àggee doo fa yokkoo, dee leen ko sori. Na ngeen taqoo it jaamukatub Yàlla boo xam ne lu metti metti dana leen wàll dara. Daane képp koo xam ne gaaw nga jëm ci defar sa ndaw, boo màggee sa mag dara loolu ciy sonal ci la nga waroon a def te defoo ko du am, ndax day fekk sa cër miin lépp. Daane képp koo xam ne nag dabaatal nga la la wees woon ba noppi jéem a farlu, fu gaa yi àgg da nga fa àgg. Waaye foofu liñ ciy taxawee mooy jëmmi gone moom, bi mu tollee ci 7 at ci lañ ko war a tërbiya, di ko xamal maslaay addunaam, dalal ko jàng, di ko toqi ci lu bari, lu mel ne benn muy lekk ndeyjooram, di ànd ak nit ñi ci yar ak teggin, ku ko mag mu jox ko worma, ku maaseel def ko ne boppam, ku mag yërëm ko. Loolu mooy taxawaayu ndaw ci ndénkaan li leen Sëriñ Tuubaa dénk. Boo demee ci téere bi ñuy wax Nahju Qadaa'il Haaj, loolu am na ca, muy ni gone war a mel, teggin yi mu war a am, ni mu war a lekke, ni mu war a doxe, ni mu war a tooge, ba ci ni muy ne lépp, amul dara lu mu ci bàyyi loo xam ne éducation bi lislaam bàyyi na ko. Ndax sëñ bi moom yokkut dara, wàññiwut dara, moom li mu fekkoon la yeesal rek. Day mel ni néeg boo xam ne fekk nañu tabax ko ba noppi, waaye fekkoon na ay xar-xar ak i fett-fett ak i toj-toj, mu defar lépp ba mu rafet, mu raax ko ba mu delsi, mu daal koy peinture. Waaye amut dara dara lu toll ne fépp lu mu ci yokk amut. Léegi nag yoonam woowu wii nag ñii rek ci ne mag mi nga xam ne jàng weesu na ci moom, ak gone gi nga xam ne matugut a jàng, ak gone gi nga xam ne dafa toll ci jàng. Ñett yi la. Ku mag ki nga xam ne jàng na ci jàng weesu na ci moom, daf ko daan xamal ni mu war a def ci ay tomb tomb yu gàtt yoo xam ne nit ki dana ci mën a xamee lu baree bari loo xam ne bu ko doon jàng mën naa dox diir bu yàgg te du xam loola. Bu dee ki nga xam ne dafa toll ci jàng it, ku masaan indi sa gone ci moom ci mujj gi, daf lay laaj ba xam Ma ngay jàngam déet. Bu fekkee dalagut, daf lay wax ne la demal nga dalal ko te jàngal ko te jàngal ko liggéey. Na nga ko jàngal te yar ko te jàngal ko liggéey. Ñett yi la lay wax. Ndax moom boobu mujj na mujj taxawut kenn. Waaye nag bi muy toll ci xamle moo ko daan defal boppam. Te bokk na ci li ëpp njariñ ci aw yoonam mooy yar. Yar daal bu fekkoon gone yi, gone tey yi jël nañ ko na ko sëriñ bi indee woon, doo dégg dara. Kenn ku ne boo tegoon sax ab junni ci mbedd mi, boo dikkee fa nga koy fekkaat. Ndax ñëpp ci maandu la leen yar, yërmande ak fegu ak xam-xam ak lewet. Qualité yooyu la daan tabaxi ndawam moom. Moo tax jamono jii bokk na ci li ëpp njariñ ci gone yi mooy nañ fexe ba dellu ci njàngalem lislaam ak njàngalem sëriñ bi. Ndax ñun ko duñ wuti modèle fenn, liñ am doy nañu sëkk muy Sëñ Tuubaa. Loolee nag buñ tënkoo ci ay ndigalam, jàmm rek kay xew. Sëñ Bay Jaxate Ka nee na li muy digle koo xam ne kii da nga ko def te sellal ko, doo ñàkk ndam ak xorom. Defal nag saxaaram ba dootul ayib, ku raw dal, ku war dal di raw ay kemam jot magam. Loolu mooy yarub Sëñ Tuubaa. Dafa am koo xam ne nag bi doomam jàngee ba dikk, daf ko ne jàng ba ñëw, mu ne ko waaw, mu ne ko dama bëgg nga tukki 3 fan yoo xam ne loo gis rek nag ma ko wax. Loo gis bu ko jéggi. Ba mu dikkee ba 3 fan yi jotee ba ndaw la dikk ne ko dem naa ba dikk de, mu ne ko waaw, loo gis? Mu ne ko bis bu njëkk bi de gis naa ndox mu baree bare boo xam ne damaa dem ba di ko bëgg a jéggi daan naa teggi. Mu ne ko waaw, mu ne ko bisu ñaareel ba nag, mu ne ko may dem naa ba gis ndox su tuuti, waaye li nga ne moon bu ko jéggee tax jéggiwuma ko. Bisu ñetteel ba ma gis jaan joo xam ne daa génn ci pax rëy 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 ba jeex takk te mënatu caa dellu. Mu ne ko waaw, bis bu njëkk boobee ndox mu bari ma nga gis, loolu mooy biiri bokk yu àndut. Boo duggee seen biir bu la neexee jàll, ndax lu jéem lu seytaane jéem ci moom ñoom man ko. Bokk yu àndut, lu seytaane jéem ci ñoom dana ko man. Ndox su tuut si mooy bokk yu ànd. Bokk fi ne boo ko jéemoon a jéggi rek da nga ca des. Mooy bokk yu ànd, luñ tuuti tuuti seytaane mënu ci ñoom dara. Jaan ji nag mooy wax, lépp looy waxati bala nga koo wax na nga ko seet ba xam ko soo koo génne, ndax bu xasee génn ci làmmiñ mënutu caa dellu. Ñett yooyu la ko dénk. Kon loolu ko fan daanaka tënk na lu bari. Ba ci topp mooy kilifteef ci jamono bi ak njiit li leen tàqale. Kilifteef moo gën a yaatu njiit. Njiit xamee nañ ko ci diine ja, muy digle lu baax, di tere lu bon, di tudd doom ya, di fas sëy ya, di julee néew ya. Bu dee kilifteef nag moom la ko war mooy faj nit ñi, yor seen kaaraange, ba jox leen ndox mu doy, aar leen. Loolu warut njiit. Kon kenn ku ne ñoom ñaar naka jëkk dañoo mës a séq penc mi. Seenu juboo nag day waral njaboot gi am jàmm. Yàlla nag comme kilifteef nag kenn du ko sàkk di ko def sa bopp, Yàlla lay soob mu jiital la. Waaye bu la jiitalee juróom yii baax na ci moom lool. Xel, fit, fulla, sago ak njariñ. Ndax xel mi mooy niital nit ki fi mu war a jaar ak fi mu warut a jaar. La ca am njariñ ak la ca amul njariñ. Ko amul xel mu mat sëkk doo ko man. Fit wi moo tax nga dër ba nga xam ne lu ne xuux rek doo daw, ndax loolu ku ko yàgg def it doo taxawal dara. Fulla ji mooy tax loo sori sori ci mbir fu ci lu baax yem rek nga yem. Sago si mooy tax nga doon régulateur ci nit ñi, ndax ku Yàlla dénk njaboot te amoo sago ci tëll tëll rek ngay dëkk. Njariñ li nag moo tax kenn du la mën a muñ. Kon jàppal ma jàpp mbaa lépp ñaaw.
Dëgg la.
Yàlla lépp loo man da lay bàyyi nga def ko. La nga mënul nag mu dimbale la ci.
Dëgg la.
Kon nag wax ji moom xëy na gudd gàtt, damaa xaw a bett nag, waaye nag ñu feeñee yéen rek. Tey ñaan suñu borom boole ñu ci ngëneelu gàmmu gi. Fekk lu na ko jàmm. Te lépp luñ ci def Yàlla nay mbégum Serigne Touba. Tey sunu njariñ ñëpp. Te Yàlla yàggal fi kilifa yi. Te defal leen ndam ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Fallilou Mbacké, moom la ñu àndaloon ci waxtaan wi. Yaakaar naa ni teewlu gi ngeen ko teewlu jële ngeen ci ay njariñ yu baree bari. Ñoo ngi lay sant bu baax sëriñ bi, di ñaan Yàlla mu yàggal la fi lool te may la ak wér ba nga mottali sa yéene ci liggéeyal sëriñ bi. Di sant bu baax a baax ñi ñu doon seetaan, di sant sëñ Mbacke Mbegere ak ñi mu àndal ñëpp, Ak équipe bu Alxadimiya yëpp, di ndokkeel jullit ñëpp nag ci weeru gàmmu gi, di leen tàggatu, di leen di tàggoog yéen fii, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فرح مولد النبي محرما.
كما له قاد العلا والكرما. فرح مولد النبي محرما كما له قاد العلا والكرما. ملك مولد النبي سفرا.